Xamaa way met na, waaye dañ koy takk. Sinon nee naa leen maa ngi yéen ba tey ci sunu kër Mboup TV. Amul bàyyi, amul ragal, amul ragal. Ku ragal na nga dem, ku ñeme taxawal. Mbuuba ngi ñëw dal seen kaw, Almadina ngi ñëw dal seen kaw. Amul bàyyi. Kii dama leen koy waxee chaque jour ka jëfee moom laa leen koy waxee. Tey nag xam nga ban heure laa bëgg ngeen utiliser ma sama waa ji gënkat bi, riskat bi, xëdd. Boo leen demee bay waaj a xëdd, waxuma boo leen xëddee ba pare, da ngeen may déglu attentivement. Boo leen demee bay waaj a xëdd, teg seen xëdd, décor bi jax, paa bi toog, mère bi toog, accessoire mooy xale yi ñëpp toog, nga guux sa Almadinatu forox, mu def ay effet sa yaram, nga yendoog moom woor koor jàmm, doo am benn problème, doo miir, doo daan, doo kii waa ji waaye kii yow mii ki la créé kat la, yow loola dal, am nga problème. Ah my God, Almadinatu, my God. Jeunes Sénégal dañoo neex, da ngeen a saf di jaay bandi, di jaay wuyu, di jaay vulgaire, brigade enregistré, comme bi ñu koy waxee, di ngeen di jaay vulgaire, vulgaire pour moment bëgg a dee rek weeru koor jot nga gis ñëpp rassemblé wu, duñ nelaw guddi de. Ku ci ndog ba pare daal dem nga dajaloo, dajale sa gang, dajale say gaa, ne nga yee yaay créé orchestre bidon surtout ci réew mi. Bidon amatuñu, bidon bu ñu duy suñu ndox yi, ngeen jël bidon yi def ko ay tama cool, mbëng mbëng, ndeer, tungu ne jël palaat, ne nga yee yaay da ngeen créé kas kas, ut seen clavier fookaay, ne nga yee yaay yéen clavier, ut seen bëtël sonal nit ñi, tànkal nit ñi. Jug leen waaj, waaj jot na, jug leen waaj, waaj jot na. Ñu ne yéen xëdd da ngeen di bandi bandilu, di sadik sadik loo, jug leen dem leen xëdd. Ku ci yéet a xëdd barki amul xëddim, dañ lay Dakar Dakar ba nga ni waa lay jox. Moom père du wax, ma maman du wax, ma tata du wax, ma grand frère du wax, ku ci wax dañ lay silence, s'il te plaît. Feebar, allez continuer dans l'activité. Lu mu lay wàññi du la wàññi dara. Waaye Sénégal ñoo mën duñu am xew de, xewu jàmm ñu nay la seen bopp, def seen taglu 30 mètres ci xewu jàmm, maquillage oo maquillage ba mel ni te duñ ci dara. Bay leen loolu, dañ ni feebar bi dafay dugg, ñu ngi ci ay cas nangam, cas nangam, cas bu leen yee xëdd, jox nañ leen heure 8 heures, tëju leen. Boo nekkee sa kër mën nga am bi teg sa ataaya di ambiance ba sa heure nelaw jot nga nelaw. 7 heures du matin nga jóg, heure xëdd jot na. Ah, boo ko def ca diggante 5 heures 6 heures, dindi say accessoire, billahi, bàyyi ba 5 heures du matin, 5 heures du matin nga ne yee yaa da ngay jënd xëdd. Ñu may gis nii garaaw na, police yi dinañ la buruja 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 teg seen table di ambiance xëdd. Bàyyi leen loolu. Ku ci ñeme nag wala nga am fit, maa ngi nii toog di suivre. Ah, dem leen yettu ci xëdd, dem leen jënd xëdd, dem leen jënd mburu. 4 heures du matin amatul mburu, ndox avant, pain au lait avant, jus avant, bakki sama waa ji avant. Sinon je vais vous rujee, ma gars, je vais vous rujee curux ñarap ñarap. Mag yéen ci sama warga ngeen ànd ak Waa kër gi dama leen bàyyi. The love.
Mami. Mami.
Alaaji As. Yaa ngi.
Waaw, alors comment tu vas, Ndeye Amy?
Sant ni.
Ça va bien?
Maa ngi dem marché.
Yaa ngi dem marché?
Loo bëgg a ndogoo tey?
Tey moo xoolal laa bëgg a ndogu fi mu ne man actuellement li ma soxla dëgg-dëgg, xam nga lan la? Lu tooy.
Déedéet kay.
Waaw, lu tooy Waaw, mbaxalu yàpp daal bu baax bu ma.
rek. Déggal lii nga koy ràcc bii du fekk.
Moom laa bëgg.
Potalaw maa ngi yoon ba.
Waaw, bu demagul kaay ñëwal toogal.
Mbaa jàmm la.
Jàmm la. Ami. Mami.
Ah, yaa ngi jum de.
Mami.
Naa. Naa.
Génnal.
Mami moom su baat bi suufee na de.
Waaw.
Lu xew?
Waaw, mais mami, lii may lan?
Sama benn fer bi ana moom dafa manqué benn.
Eh mami, mami, foofu waay. Mami, dugal ci biir. Mami, weeru koor. Waay waay, mami, dugal ci biir waay. Mami, xanaa xamoo ne ci weeru koor la nekk.
Waa léegi nag bu ñu nekk ci weeru koor nag.
Mami, mami, yow amoo sutura.
Nijaay, yaa jël sama benn fer, ana moom?
Ma ne mami, ci biir laa la wax.
Moo. Waaw.
Mami, ci biir nga changé laa wax.
Moo.
Yow kenn waxu la dara de.
Nga ragal koor.
Waaye mami, dugal waaye mami, bu maa gis ni dugal.
Moo.
Waaye lii mooy lan?
Moo.
Waaw.
Ah.
Yow xanaa wax sa wujju wi ci weeru koor la nu nekk.
Waaw, lii nag ci weeru koor la bokk.
Ah, da nga def lu gaaw nag, kii day dem marché.
Yow wuyul sama nijaay.
Mos naa koy. Ah, waaye yow looy def nii boo yàqee pañe bi dama lay wax.
Sama fer bi daal boo paree danga ko wër ba gis ko, delloo ma sama yëf. Ok.
Mami, jigéen day am sutura.
Magi jàmbur. Waaw kay. Mais de dangaa yeewoo ak kii nii. Def sa kii, def sa daaru fësën yi ñëw fësën. Waaw kay. Foofa toj. Yaa nga ca koor ga de.
Damay dem marché nii.
Yow woor nga nii.
Ah.
Woor nga nii.
Ah, man yow laa ko war a laaj wala.
Foofa toj.
Léegi mën ngeen maa déglu wala déet? Mami.
Naa.
Ndey Ami. Déglu ma, yéen ñaan ñi laay wax.
Mu lay déglu.
Ndey Ami, dama leen di ñaan li laay war a suul. Comme que nu ngi ci weeru koor bi.
Waaw.
Léegi nag man maa bëgg def confinement total.
Déedéet, man nijaay dégguma ko ba ko kii du ko.
Ma ne confinement total laay def.
Loolu mooy lan maanaam?
Mooy man si sama wàllu bopp.
Waaw.
Maay tëju sa néeg, néegu gan yi ba weeru koor wi jeex. Du ma ay ayloo ci kenn. Du ci ndey sa ndey Ami, du ci man. Te loolu nag décision la bu ma jël ba pare.
Nijaay, dégguma la de.
Ma ne du ma ay ci kenn.
Ëpp na.
Te nag ma décision est prise.
Yow ci kañ nga mujjee aaye?
Xanaa ci sama ñaareel.
Waaw, léegi nag man ma war a jël ci man daal ngay retourner affaire yi. Naan da ngay dem ca kii fanaan ca quarantaine ba. Quarantaine ba jeex na bu yàgg. Instant ñu ngi ci weeru koor, sama ñaari fan dama ko war a jox. Ñaati fan laa war a toog? 30 jours.
Ndey Ami.
Métti na de.
Sama léppay woor.
Waaw, leen daal mën a am, jox ma sama ñaari fan. Ñu toll ñu ngi ñu toll, ku ne tulam ci ko, ku ne jël ñaari fan.
Yéen ñëpp a ci yem, sama léppay woor.
Nga ne?
Yemuñu ci.
Te ma décision est irrévocable, du ma ci delluwaat nag. Jël naa sama décision, jël naa sama décision. Point.
Waaye léegi fanaan nga ci man ñaari fan ba pare. Nga doog ko jël.
Waaye
tolloo.
Ndey Ami.
Sama ñaari fan nga ne il faut tabaabul.
Ngeen lijjanti ko yéen.
Il faut tabaabul mooy lan?
Ah.
Mooy lan? Il faut tabaabul moom mooy wax laa mooy lan? Déedéet, amul loolu laa la wax. Sama ñaari fan nga ma war a jox ba pare doo jël loolu.
Waaye yéen sama nijaay bi
Waaw, ay quarantaine. Ay quarantaine mooy lan? Xanaa balaa ngaa quarantaine sa bopp, jox ma sama ñaari fan.
Lii moom daa mel ni lislaamu boppam la.
Ñu tolloole.
Magu jàmbur.
Fay yow. Lii l'islam mayu la ko.
Nday.
Waaye 30 jours.
Ah, magu jàmbur yaa ngi yóbbaale sama
Wala boog sax nga def ko ñu yëpp ñu tolloole. Même pied légalisé. Ñu nekk fi naan ay sérieux rek, ay niggalé rek.
Yaa yooyu.
Ah waaw, mais pied légalisé. Ndax bu jógee ci yow war naa ñëw ci ma ba pare doo ko def quarantaine.
Teg ko
Quarantaine bi jeex na bu yàgg. Quarantaine bi jeex na bu yàgg, waaye 30 jours nga bëgg koo toog noonu ak seen mu neexee.
Ah.
Ak seen mu neexee.
Ah.
Maa fàtte, waaye imam ba laa waroon a wooy man balaa lii am, balaa moom quarantaine boobu di tëj boppam mooy imam bi.
Lii moom amul fenn moom, waaye nag lépp loo gis ci àddina ndànk ndànk rek. Du dëgg? Xam nga ni mos góor du yor ñaari jeegam di mën a muñ ñaari jeegam ba weer dee. Njànk, da ngay jooy.
Déedéet, jooyu ma de, man du ma jooy ci yooyu, du ma mës a jooy.
Waa, bul jooy yow, aaw buur këram nga, dangaa muñ ba suñu nijaay ñëw. Mu mitti lool nag, ñun ñaar doom ci biir kër gi.
Dëgg la.
Lan la daa jara jooy? Xam nga lu ma lay xamal nday, damaa bëgg rek nga def doucement.
Mënu ma ko
bàyyi ko ba am ñaari fan. Góor jarul jooy. Ñaari fan dong. Doo def ndànk rek. Damay bëgg bu guddi jotee, dangay bàyyi ba mu am 3 jours. Xam nga sariya boppam la teg, lii amul fenn. Waaye bàyyi ba 3 jours naa la jox si samay feem. Boo duggee rek par force guddi gi moom.
Déedéet, bul wax loolu. Boo nee dama jox samay feem, day mel man xaw ma dara.
Ah.
Day mel man xaw ma dara.
Dama laa bëgg a dolli rek.
Man loo xamul ci moom, loo xamul ci moom laa la wax ni munoo ko, munoo yow, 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 yow.
Dama laa bëggoon a dolli rek, xam ni sama raw bi bu fere subee.
Danga may déglu, déglu ma rek.
Lan ma jox rek laa la bëggoon a dolli.
Man duma ko yor. Ñu nekk fukki at ak ñang nangam sëy ko. Ma gën laa xam ay jikkoom.
Dëgg.
Gën laa xam ay qualité am, gën laa xam ay moom li koy daaneel. L'islam sant ko lii mu def. Sant ko lii mu def. Te ma wax la leen nag, man samay feem munoo ma koo jox de.
Ah.
Waaw, waaw.
Dama laa bëggoon a dooleel ay feem rek. Nga waaxu ba ci moom.
Yaa ngi laal laalaake nag.
Ah.
Ku sëy ak nit ki 12 at.
Waa, kii
yaa may dégg. Benn bis ñëw xaw laa rey. Déggoo ma de.
Ah.
Man ay fer ak ay yëngaloo man. Li ma yëngal mooy man ay fer ak ay nocceeg ay sër rabar ak ay lu ne ma réeral naa ko man. Xanaa man tey ngay laaj fer yow. Man lu ne réeral naa ko. Man réeral naa jaljal, réeral naa sëri nocc, réeral naa lu ne. Yow yaay kan?
Waaye yéen kii raqaajuwul. May wax mu naan beeco. Yow de barke yonent bi duma la may dara ci biir kër gi. Waaw kay, kër gaa ngi doog a wàcc nag. Waaw, ñaareel xaritu jëkkëram nii di salfaañe, di fërëñu, di def la ma saf. Waaw, dootoo amati jàmm ci biir kër gi. Bu yeboo na nga dem marché nag jaawale, ndax sa ñaari fan yi dugg na la ne siburu de. Fi mu doon ni ku fanaanum ci wiim réew nii. Ah, waaye pour man rek ba ma jël sama ñaari fan war a àgg ba sama yaay nag mu dooleel ma sama dépense bi ba mu tëbb, ma jaar ca poulailler ba teggi fa sama ñaari ginaar yu baax. Waaw, ma woon kan moom nan laa naka la, nee na laajul feem, du nee na moom laajul feem. Fii la may fekk ñaari fan yi ma fanaanoo ba sànni. Xam ne ne mos li sama nijaay wax tegu ko ci benn sariya. Daa sonn ci moom ak li muy ancien nijaay capable. Kër gaa ngi doog a neex nag, kër gaa ngi doog a wàcc. Waaw kay.